Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, su ngeen déggee lii xam ne bés bu mag bi yegsi na, muy bésu diine, bésu lislaam, muy cant waa daara Arifina Billahi bi ñuy amal at mu jot. Ren ñu jàpp ko le samedi 14 décembre 2024, di ci woo ñépp, bàyyiwunu kenn. Ñu ne bés bi nag ñu ngi koy def ci ndigalu Cheikh Aliou Cissé, xalifa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, si njiital sang Cheikh Souleymane Niane, yal na fi yàgg lool te ànd ak wër. Waa daara Arifina Billah bu jàkkayel ne bés bàngoog jàpp nañu ko le 14 décembre la. Ñu ciy woo mbokk jullit yépp, amul xaaj yi ak seen. Ñu ne bile bés nag, ça sera sous le haut parrainage de monsieur le maire de la commune de Patar, monsieur Adiou Sène, monsieur Baye Mayoro Diop, diplomate du Sénégal, di membre des cadres de PASTEF, nekk coordonnateur mouvement PASTEF Suqali Diourbel, Serigne Saliou Faye mu Serigne Bassirou Abdou Khadre, porte-parole des Mourides, Cheikh Mbaye Sène Pobbe mu Cheikh Ibrahima Mbodj, Baye Serigne Ñaan ibnu Cheikh Souleymane Ñaan, Baye Modou Fall mu sang Ñaan, monsieur Bara Sène ca Sambe. Ñu ne ca marraine ya ñu ànd ak sunu yaay yaa Fatou Kab ak soxna Samsu Ñaan ibnu Cheikh Souleymane Ñaan. Ñu ne invité d'honneur ya nag ñu nga ànd ak ku ci mel ni monsieur Alioune Diouf le doyen, monsieur Abdou Salam Kab, Serigne Abdou Khadir Sène, Serigne Bara Diouf, ñu gën koo xam ci turu Baye Aju. Di si woo Cheikh Omar Cissé ibnu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, di si woo waa Mbudaay Séréer, Ibrahima Fall Mbodj, Cheikh Daouda Diong, Serigne Salim Mbacke Mbampana, Serigne Cheikh Fall Ndong, di ci ànd ak waa Ndiamé TV ak waa Ñaaneen TV, di ci ànd ak Cheikh Daouda Xiit Zikrula ak waa Axlu benn galañ yépp, Cheikh Waly Diouf ca Joyin, Cheikh Aliou Diouf Thiaroy, Cheikh Moustapha Loum, Cheikh Saliou Diouf Thiaroy, Cheikh Manoumbe Mbaw, Cheikh Assane Diop, Cheikh Pape Ndiaye, Cheikh Pape Ndiaye bu Touba, Cheikh Fallou Ngom, Cheikh Mamour Diouf, Cheikh Dias Ngom, Cheikh Mor Ngom, Cheikh Abdoulahad Ngom Touba, Cheikh Ousmane Diagne, Cheikh Souleymane Ngom, Soxna yaa Khadijatu Faye mu sang ñaan, Cheikh Bassirou Ndour, Cheikh Malick Ngom Daaru Salaam di Njaan, Cheikh Mamadou Faye mu Cheikh Ismaïla Diouf, Cheikh Souleymane Faye Cogoy, le chef du village Baye Modou Diouf, imam ratib Baye Ousmane Diouf, président parent d'élèves yi Baye Moussa Kane, Cheikh Sañ chef de village Jàkkayel Tokason. Ñu ciy woo waa daayira Kansul Mutadin Xasida, di ci woo waa Sambe, waa Xojil, waa Kelembeli, waa Ngujooj, waa Dabel, waa Kayoox, waa Laña, waa Cogoy, waa Dadak ak waa Tokki. Waa Jàkkayel yépp ñu ngi leen di woo ci bile bés, rawatina kuy jullit te safoo li nuy def. Bés baa ngoog sa bés la. Li seen mébét ci bile bés mooy bu kenn mer, bu kenn xiif te bu kenn mar. Dananu bernde, dananu sant, dananu zikar, lépp ngir bégal soppe yi. Kon mbokki jullit yi, bés baa ngoog le samedi 14 décembre ci Jàkkayel, ñu ànd ak waa daara Arifina Billah ci bés bu màgg bii.